May wax ni nag ceeb boo ko toggee ci gaz bi ba mu ñor, da nga koy yàq, ñu consommer ko, mu neex, ñu sant la, gërëm la, ñaanal la Yàlla. Lu ko mooy nga bàyyi ko ci cin li mu dem ba yàqu forox, di bëgg a rey waa kër gi ak xet, ñu ni la génne ko tuuri ko, tafar force di nga ko génne. Loolu mooy li nga ëmbal nit ki ci sa biir xol, moo xam lu baax la wala lu bon la. Nga la waay mbokk yi, nanu yéenante lu baax, nanu yéenante lu baax, nanu def ku nekk di sa moroom, waaye itam def ku nekk gënal la sa bopp. Ndax yonent bi nee na jullit gi ngeen di woote woo du mat mukk lu dul ni li ma bëgg man Pape Dieng moom laa bëggal kii di ma seetaan te nekkub jullit. Waaw, li ma bëgg ci yiw, bëgg ko ci mbaax, bëgg ko ci tedd nga, moom mii di ma seetaan lu raw loolu laa ko bëggal, wala boog ma bëggal ko lu toll ni li ma ko bëggal. Loolu mooy jullit. Yonent bi nee na jullit dëgg foofu la nu koy xamee. Waaye nit koo xamante ni yéene woo kenn lu baax, pour yow lu baax lépp ci yow la jekk, bu safaan ñëwee nga jox ko jàmbur yi. Nanu ci bàyyi xel. Moo tax nit ki bu bëggee noppalu, fexeel ba yéene ñépp jàmm, fexeel ba sa xol bi bul ci dencal kenn mbañeel, eneel bul ko dencal kenn, bul ëmbal lu toll ni atome, pepp atome ci mbañeel sa mbokkum jullit, ndax jour dana ñëw nga génn ko, te buy génn dalay bett. Mbokk yi, gis nga koo xamante ni chaque jour mu taxaw sa kanam di false, dama laa bëgg, yow rek laa gëm, waaye jour bi mbañeel gi nekk ci biiram di génn du ko tey. Moo tax ngay dégg ñu naan diw scandale, diw la mu wax diw, ñoom ñaar kat ay xarit lan woon, parce que la mu la wan ak lay dëgg du benn, da doon false. Moo tax nag bu ñu la war, bu ñu la war mukk, fexeel ba sa xol bi jël ko jox ko kenn muy sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Boo ko joxee noppalu, boo joxee yonent bi sa xol rek noppalu. Bu la kenn jaral nga dugg ci loo xamante ni borom bi sant la ko, bu la mbindeef jaral ngay jëf loo xamante ni pour ngistal la, waaye borom bi kontaanu ci. Bu bëggee noppalu nag ci àdduna, ba xam-xam ne nee na fexeel ba ñaar bàyyil ma leen xel. Wa in aradta najaaxan aw buluugan munan faktub umuraka an xaaqin wa muntani. Ñu laajte loolu mooy lan? Mu ne yow mi bëgg mucc ci àdduna bii ñu nekk, nga xam ni mucc fi yombul mbokk yi, mucc fi yombul de, waaye bu dee bëgg nga mucc, loo songu daan ko, mottali say yéene, jot li nga xamante ni mooy say mébét, fexeel ba ñaar bàyyil ma leen xel. Ki ñëw sa kër naalaan sa gaayin keus la toog ak yow di waxtaan, bàyyi ko xel. Ki nga dajel ci mbedd mi mu toog, bàyyi ko xel. Fexeel ba looy wax na nga leen ko nëbb, lu ko may li nga bëgg du mat. Ñaar yooyu bàyyi leen xel. Gaayin keus bëreetul de, defal kenn muy sa gaayin keus, muy sa boroom. Boo amee looy diis, defal ni Seydil Hadji Malick, demal ba ci moom ni ko Yàlla kat maa ngi bëgg a jaaxle, lii laa soxla woon, tàllal ko loxo, ndax moom du wili pande kenn. Jamono jii nag képp koo ni gaayin keus, moytu leen a xuloo laa ni boo leen xuloo mu lay weer. Noonu ci bàyyi xel. Bi ci desit mooy mbokk yi, bokk na ci liy taaral jikko, liy rafetal jikko, mooy nga fexe ba ñett yi nga bàyyil ma leen xel. Yàlla nee na ñett yi digal naa leen ko yéen jullit ñi, def leen ko muy seen ngàndaay, boo leen ko defee noppalu. Waaw, ñu laajte ñett yi yan la? Mu ni fexeel ba xudil afwa wa'mur bil urfi wa a'rid anil jahil. Boo bëggee sa dundu neex, fexeel ba ñett yi nga téye ko di ko doxalee foo jëm. Ku la tooñ bàyyil mu dem, baal ko te Yàlla tax. Koo gis muy fayantoo, woo ko ba mu ñëw, nga ni ko sawaay nekkoo ci dëgg, fayantoo kat jéggale ko gën. Koo gis muy wax ci yow te xamu la, bàyyil mu dem. Ku la tooñ baal ko mbokk yi. Fayantoo, dama ni fayantoo bu doon joxe garaat, yonent bi fayu. Keroog ba mu demee Taif ànd ak Zeyd ibn Haris, def nan ko fa lu ne ci métit, te ñu ko def ay deretam lañu, ñu bokk ak yaayam, ay ndijaayam. Waaw, Yabal ay dof. Seydi Hadj Malick neen du ma ko bind, du ma ko bind mukk, du ma ko wax mukk. Laaqa min assufaha ma la afuuqu bihi wa saaqa admaw wa saala dëmm lil xadami. Nee na du ma ko wax mukk, ndax la mu fa daj dafa metti. Yonent bi keroog xaañ nan ko ba xaañ ko ci óom, óom ba di xelli deret. Mu dem te tëdd nekk yaa Ummu Hani. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tëdd ba mu yàgg, Yàlla yabal Jibril, ñu ànd ak i malaayika, ni ko Yàlla nee na yow lay déglu, ñi la def jëf ju bon ji te di say mbokk, bu yow lay xaar nga joxe ndigal mu dal ci seen kaw. Yonent bi nag ni Yàlla jéggal leen, ixfir li qawmin fa innahum laa yaalamuuna. Ñoom kat dañu moo xamul, ndax bu nu xamoon ni maa tax ñu bind leen, lii ñu ma def nii duñ ma ko def, kon jéggal leen. Kon moo tax mbokk yi, ku la réere, ku la tooñ, jéggal ko, waaye ku la réere itam bàyyil mu dem. Waaw, waaye nit ki réere la, xamalu la dara, bëgg buzz tax mu ñëw toog ci internet bi yàq la lu mel ni xeme, yow nga ñàkk a xam sa bopp ni danga koy tontu. Bu boobaa yéen ñaara yam. Waaw, dof bi la xaañ, nga jël xeer xaañaat ko, yéen ñaara yam de, amatul différence. Waaw, kon kiy wax ci yow te xamula, dama ni kiy wax ci yow di gaaruwaale fu nekk mu dem fa di yàq sa der bi, te yow xam nga ni kii xamalu la lu toll ni tarfatal ayni, laa wax ni jaruta tontu, jaruta xuloon, bàyyil mu dem. Jëlal sa xol bii rek jox Sayyiduna Muhammad, boo ko defee noppalu. Sunu mag ñu baax ñépp loolu la ñu def. Jàmbaar ja Seydil Hadji Malick Bakar rek dara man aram loo kumba caam fa wadd far ma jóg. Alaaji Malick dani yaakaaruma sama julli yu ma def, yaakaaruma sama koor yu ma koor, sama yoonu Màkka bu metti bii ma dem nga xam ni jooy sax def naa ko, yaakaaruma ko. Salaatul fatiha bi ma joxe man Maodo yaakaaruma ko. Ñu laaj ko Alaaji Malick loo yaakaar, mu ni cofeel gu ma ëmbal Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ëllëg Yàlla xool ci cofeel jooju dugal ma biir aljanna. Wa laysa li amalun alqaaka ya amali si wal mahabbati wa taadimi wa salami. Mbokk yi, mu ngi noonu. Waaw, nanu jël sunu xol yi rek jox ko yonent bi buñ bëggee noppalu. Jamono jii nag jamonoy fegu la, jamonoy pare ci sa bopp la, jamonoy nag xolal wut say barrage teg ci sa kanam la, te kenn gënta nekk barrage ku dul borom bi subhanahu wa taala. Boo ko defee rek noppalu. Yàlla nu Yàlla defal jàmm, Yàlla defal leen jàmm. Ba beneen yoon ñu ñëwaat waxtaan ak yéen ci wàllu jikko yi, waxtaan ak yéen ci wàllu actualité, waxtaan ak yéen fi jamono toll, incha allahu rabbi. Seen waxtaan la woon, ngeen ànd seeg seen mbokku taalibe al Oustaz Pape Hann Dieng. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.